Xanaa question yi ñoo saf. Alors ñu ubbi beneen chapitre, ñu wax si li nga xamante ne moom moo soxal mbiru campagne électorale bi. Ñu gis violence yi nga xamante ne am na ci déclaration Abbas Fall ak seen digganteem ak Barthélémy Dias, cortège Abbas Fall ñu song ko, après Abbas Fall def benn déclaration. Ñu gis aussi siège Taxawu Sénégal ñu song ko. Campagne bi ak violence bi ci nekk, noo koy jàngatee, Nguer?
Waaw, affaire yi mooy yoon moo ci war a taxaw ci mbiru Abbas Fall. Surtout nag Abbas Fall, il est temps ñu taxawal ko ne ko kor mu taxaw, parce que mi ngi màmm. Abbas lii mu nekkee, xam nga ne lu ñaaw la. Abbas, depuis campagne bi commencé ba tey, moom mooy provoqué waa kër Barthélémy Dias. Waaw, keroog Fun City, n'est-ce pas, demoon nga wala boog?
Fun City, noo dew ma woon.
Wala boog télé bi demoon na.
Waaw.
Gis nañ nit ñi nekk di def seen point de presse, nit ñi fees dell ci bitti. Abbas Fall jël caravane am jaarale ko ci seen biir.
Ci biir nit ñi.
Waaw, ci biir buntu Fun City fi nit ñi toog écran.
Non, buntu Fun City la jaar wala ci biir
Waaw, parce que boobu nit ñaa nga fa, nit ñaa ngi fees dell ci buntu bi, foofu yëpp a feesoon. Dañ koo xajal mu jàll. Ñëpp
Ah, mais est-ce que da ngeen a toogoon ci kaw yoon bi?
Non, xaaral, ñëpp a puus. Ba ko mu romb. Kenn néewu ko sa bët bi am na suuf. Kenn néewu ko Abbas deewal ñu jaale la. Mu romb. Barthélémy Dias kese bu jëloon otoom dugal ci moom kese, ànd ak quelques personnes, jaar ci mitinu Pastef, ñu attaqué ko. Loolu ñëpp a ko xam. Mais ki bàyyi nañ Abbas. Abbas continuer di def ay provocation. Gis ngeen chaque jour ñuy dem buntu kër Barthélémy Dias, bu dul benn du ñaar, yaa ci teg sa bët. Jomaay waxul, ministre de la justice artuwul, Jean Baptiste artuwul. Bañ taal kër Barthélémy Dias, ñu doog a artu naan dañuy bind. Fekk c'est trop tard quand même. Dañoo artu, ku artuwul nag di nga àtte. En plus Abbas ne xale yi nañ commencé ci guddi gi, xale yi dem taal kër Barthélémy, kër Khalifa Sall. Moom mu ngi nii di doxi soxlaam ba tey. Lii du état de droit.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Dañ ko war a jàpp bu yàgg. Abbas ci 5 milliards yi sax lañ ko waroon a jàppee bu yàgg, avant lii di xew.
Da nga bëgg a lier song bu ñu song siège u Taxawu Sénégal ak kàddu
ak propos yi Abbas Fall yi. Mais propos yee tax Abbas moo ne ci guddi gi commencé leen, defuñu ko ci bëccëg gi quand même. Ci guddi gi lañ commencé, siège ba lañ commencé, fan lañ jëmaatoon après?
Alors Barthélémy Dias ci biir loolu noonu yëpp, parce que moom tamit moo fi taxaw ne menacé ne bu kenn taxaw buntu këram, bu nit taxawee buntu këram dana def la mu defoon, dem tëdd kasoom. Donc yooyu déclaration, ñoom ci côté ku jegi seen responsabilité ci violence yi ñu nemmeeku ci campagne.
Non, yaa ngi sosal Bart. Bart dane ku ñëw buntu këram di fa trubale la wax. Waxul ku ñëw sama buntu kër romb de, ku fa ñëw di turbale la wax. Da ngay defar ay waxam. Nit ki doo ko een rek tax loo bëgg xëpp ko.
Damaa een Bart.
Waaw, wala da ngaa faral ñee. Waaye li nga wax Bart waxu ko nag, Mohamed. Bart
Kon moom li xew yëpp ci violence bi amu ci benn part de responsabilité.
Amu ci benn part de lépp Abbas Fall la. Violence moom bu xew ci diggante Taxawu Dakar ak Pastef, lépp Abbas Fall la.
Lépp Abbas la.
Wax dëgg yàlla nag, gémmiñ waxul dëgg wax fen. Abbas mii nañ ko wax mu yem. Abbas mii na xam boppam. Bu xamoon li koy yoot nag, dina bàyyi li muy yoot.
Lan moo koy yoot?
Kaso. Abbas bi ma yow xam nga ne tôt ou tard dañ koy yóbbu kaso.
Pour lan? Ci ban ci mbir mi? Ci lii nii
Acte de barbarie yi. Abbas da ciy dem kaso. Bu ko ñu yóbbuwul, ñeneen yóbbu ko. Ay intérêt lañ am nag pour vider dossier bi nii nii, jéem ko oyofalal Abbas. Mais lii incendie volontaire la. Yow yaa santaane. Yow
Mais est-ce que Abdou Nguer, comme ni nga def ci dossier yi ñu fi évoqué yëpp, mënoo woon bàyyi yoon def enquête ba désigner kan moo ko def carrément? Parce que aussi période campagne la ñu
Xam nga man néew ma la Abbas a def, dama ne la moo santaane.
Waaw, nga ne lii ak li santaane mi dafa am dañu lié.
Waaw, parce que yow yaa santaane mbir mi am, dañ laa war a téye en attendant.
Mais est-ce que ay kàddoom dafa wax dem leen taali? Waxul ne kuy ñëw rek na nga ngàndaayu, donte le kàddu yi rafetul.
Waaye nañ commencé ci guddi gi, moo ko wax wala waxu ko?
Lan la ñuy commencé?
Moom après nag looloo tax ñu war koo jàpp laaj ko. Comme wax nañ ñu indi paaka, indi jaasi, indi lu leen neex, ba pare ngeen commencé ci guddi gi. Xanaa paaka ak jaasi doo ko yor dem di gor tali bi wala di gor garab yi, am na fu nga ko jëme. Ba pare teg ci ne dinañ fayu. Lan lañ la def ba nga fayu?
Cortège am bu ñu attaqué.
Buñ la tooñee doo dem ci yoon, yoon amu fi, da ngay fayu dem taal kër nit.
Waaw.
Abbas Fall lii muccal ko ci du yomb de.
Bay intérêt la ci am nag, Diomaye videl ko ko balaa dem.
Da cee taq ripp comme ni gars yi
Ndax pouvoir éternellement amul, éternellement amul de. Ngay toog dem, sa morom ñëw. Gis nga ñoom bi ñëwee dañu ngi suñuy dossier, te ñoom ñi ngi ami dossier, dañoo am intérêt nag vidé ko bala ñoo sori. Nguur nag Yàlla bu la koy jox da la koy jox, mais bu koy nangu da koy këf. Xam nga nag fan la koy këfee. Nañ ko vidé.
À tout moment mën na wàcc.
Loolu kay matul wax. Dañoo am intérêt vidé mbirum Abbas Fall, mbirum ASER mi ci Abbas Fall daa am ñoom droit intérêt vidé ko. Mbir mi dañ ko war a vidé.
ASER bi ñor na la.
Te man aka maa ñor, parce que ay Sénégalais lañ bëgg a néewal doon, parce que d'ailleurs que dégg nga sax ñu naan AAPO Espagne porté na plainte AAPO Sénégal. Ñan ñoo ne ci ginnaawam?
Seen mbir yi ñooy commencé leer.
Ñan ñoo ne ci ginnaawam ba mu porté plainte ci ay affaire faux usage de faux de këyit gu ñu yóbbu impôt domaine, enregistré ko, fay 91 milliards, boobu mooy usage de faux. Dañuy dof doflu, dañ def seen bopp yi ndox. Baax na.
Alors campagne bi di continuer, ñu gis mu mel ni Ousmane Sonko rek ak waa Pastef ñooy battre campagne ci Sénégal, wala yow amoo gis-gis boobu?
Yow yaa ko gis. Ablaye Sylla mu mujjee ñëw, gis nga mobilisé na fi lu rëy. Sonko ba ma nga nee dem fële Fatick, 10 nit fekkuñu ko fa. Lu tax waxoo ko? Sonko jaar na fi Tiwaawoon digg bëccëg, 10 nit fekkuñu ko fa, ba daa wëlbatikuwaat dellu Tiwaawoon. Benn dëkk nga dem fa ñaari yoon. C'est-à-dire Sonko ba tey mu ngi ci manipulation bi ak a naxaate.
Abdou Nguer, est-ce que yaa ngi seetaan Sonko ak caravane yi muy def ci biir Sénégal?
Loolu boole ko ci. Ah, man de Fatick seetaan naa.
Gisoo yi, gisoo mobilisation yi?
Fii fan la? Lii de li parti dajale Ndakaaroo ko ëpp 100 000 yoon ci digg xolu capital bi. Ñëppay dajale propagande bi ngeen di ba te équité yamale.
Mais maanaam ñun loolu lañ la fi tegee ngeer, bu ma la laajee pour yow nga indi si leeral ak sa gis-gis ak ñi nga xamante ne ñoo lay déglu ak ñi lay Man li xew laa lay tegal ci table pour yow nga def sa jàngat.
Mais laaji propagande. Laaji propagande am tontu. Man nag li ngay li nga wax ne moo xew déedéet. Non.
Ñi lay déglu, ñi nga xamante ne Abdou Nguer rek la ñuy xaar mu wax pour ñu comprendre situation bi ni muy doxee, ñooñu nga mën leen a expliquer. Loolu moo tax ma lay laaj, Nguer.
Léegi
Laaj bi nag mën na ñëwee nu ne, mën na ñëw raay la, mën na ñëw xusi la, mën na ñëw màtt la, mais encaissé rek nga tontu.
Non, dama ne la. Yow li nga jàpp du moom la keneen di jàpp.
Waaw.
Yow da ngaa jàpp ne Sonko mobilisé na. Lii mu mobilisé, ay morom dañ koo mobilisé. Boo nee nag mel na ni Sonko kese fi nekk, yaa ngi propagande. Da ngaa war ne ah, tel candidat gis nañ ko, wala kii rek nga gis. D'accord, mën naa la ko nangul. Bu dee seen teraanga Sonko rek lay topp, nangu naa. Créé na fi ay turandoom nag, fu mu dem ne am na fa turandoo te dara du ci dëgg. Kon léegi concept turandoo la jël.
Yéen daal lépp lu Ousmane Sonko def rek mise en scène la.
Maire non xaaral rek. Maire bu cancer la fi indi keroog. Tey léegi ay turandoo la jël di sëñ Fàllu, sëñ Fàllu lu kii maanaam ku ko tuddee sa doom, di ngeen ko layoo yombal xiyaam.
Lu tax?
Ndax turandoo dañuy roy ci moom ay jikko. Kii ban jikko la yor booy tuddee ba nga koy war a tuddee doom? Lu mu wax ñu ne ehem.
Gisoo ne jàpp nañ ne yor na jikko yoo xamante ne nit mën war na Mën na ko tuddee doom.
Maanaam ban yow boo ci xam? Yow wax ma bi nga ci xam rek.
Jàng na alxuraan.
Te xamul laa taqrabu zina.
Xam na xam na diineem.
Xam na diineem te xamul laa taqrabu zina.
Laa taqrabu zina.
Xamul ne góoru jullit warul simmee ko jox jigéenu jullit mu koy fudd, te moom jàng na. Yow yaa ko wax de.
Ah, mais expliqué na nu mu doon si meekoo, neen da daan aj yére bi rek sëgg noonu.
Lépp a xaraam, jigéen dafa xaraam nga jox ko.
Ah, mais laaj na imaamam.
Ah, kon jàngul. Am na yoo xam ne jërul laaj imaam. Xanaa Non, li mu sew Li mu sew sew, muskàllaf mu toll nii war na xam diineem.
Mais xam nga charia dafa sew. Xam nga loolu. De, mais à la base jàng na ko, mokkal na alxuraan, jàng na alxuraan, dañ koy gis mu téye téere Mais jàng alxuraan bokkut ak mokkal charia teg si Abdou Nguer, loolu yaa ma ko gën a xam di.
Waaw, léegi kon lu muy dem di laajte? Kon kay Kon muskàllaf mu toll nii mokkalu sariya, ku ko tuddee doom tor yaa toroxal sa doom. Ki war na xam sariya. Te boo loolu bu ko xamut, araam na ci moom mu jëfandikoo ko. Sëñ Tuubaa nee na ci lax dariwu lépp, lépp muskàllaf, lépp lu muskàllaf di jëfandikoo te xamul àtte ba.
Gisoo Gisoo nii, gisoo ko ak xale yi fu mu romb ñu jox ko ay
Waaw, dégg ma la créé nay turandoo. Léegi noonu concept de turandolisé la indi. Man naa ma ci problème ak moom de. Nay maanaam xar yi ko topp moom chaque jour mu ngi leen di doppee.
Est-ce que yéen tamit jotul ngeen xippi xool xam ne peut-être moom am na lu ko Yàlla may, askan wi am na fu ñu ko teg?
Non, Firxaw na sax daa am lu ko Yàlla mayoon.
Ci côté mbëggeel bi askan wi am si moom.
Non, Firaw na sax amoon na ñu ko bëgg.
Ngeen comprendre lu xew dëgg la, mais ngeen ko bañ a jàppee. Parce que yaa ngi naan ay turandoo fictif.
Firaw na am na ñu ko bëgg.
Kan moo am jotu indi doomam naan turandoo fictif?
Michael Jackson. Kan moo am jotu dem indi meer ne daa cancer te dara jotu ko? Ku mën a def loolu kay gàddu xale fële.
Te loolu da nga jàpp ne ba léegi mise en scène la quoi.
Mise en scène la, yow yaa ma gën a xam. Tey loo fi ne Sonko chaque jour xoolal nañ continuer ci alxuraanam jooju nga fi teg pour jéem a sëlëm nit ñi. Dama ne la lépp lu muskàllaf di jëfandikoo te xamul àtte ba, araam na ci moom. Sonko bu demee bay jëfandiku simmi mbubbam sëgg, te loolu du dëgg. Summi mbubbu sëgg amu fa, loolu amul ca salon de massage ba.
D'abord kon loolu jikko ju rafet quand même. Loolu boo ne jàng naa alxuraan ba di ko firi.
Yow la moo déranger? Turandoo yi ñooy fictif wala dañ ko warul tuddee doom?
Non, tur xaaju turandoo yooyu fictif la.
Dara wéru si.
Benn samba booyee gàddu rek indi.
Xoolal bii ni ko
Xoolal lii télé war na def lii en tant que télévision bu ñëpp di seetaan. Nga xam ne waa taxawook waa Pastef ak waa PDS yëpp, maanaam du ngeen ne duñ leen seetaan. Léegi lii c'est di manipulation.
Ci naka?
Ah, da ngay manipuler pour jéem a doyee dal Barth yëkkati Sonko.
Waaw, Man
Non, maanaam ci télé bi rek laay wax, à l'ensemble ñi ci télé bi yëpp ba ci directeur bi.
Man maay assumer, man la sax.
Waa xaaral, ba ci directeur bi sax lii da ko Ma ne ba Xaaral, ma ne ba ci directeur u télé bi lii da ko engagé.
Man maay assumer. Non, man ak yow la, man maay assumer.
Parce que c'est du, est-ce que ñeme ngaa jël Sonko nii def ko nii? Doo ko def.
Ah, buñ ko monté ñu wane ko.
Doo ko def. Ah, montage bu ma lay jox nga teg ko. Acca, teel sa portable.
Non, mais loolu dañ koy waaj balaa émission di commencer, doo ma jox nii.
Lii est-ce que bi ñuy bëgg a commencer émission waxoon nga ko? Da ngeen di wàññi tuuti.
Man ay question laa la laaj.
Laajoo question, lii acte la. Mas nañ ko fi def, teg fi Macky Sall mu nuyu reenu Angleterre sëgg. Ñu dem indi jumaay mu nuyu Macron, ñu bëgg cee manipuler. Keroog fii laa toog télé bi ñaawlu ko. Lii warul jàll ci scène bi, warul jàll sax ci benn scène, parce que manipulation la, jéem a wàcce nit la, jéem a yéegal nit koo xam ne yàlla yéegalu ko. Sonko mi ngi di yéegal, yàlla yéegalu ko. Sonko àddunaam la jël nii defar ko ba mu baax, waaye nag àllaaxira la jëm.
Mais àddunaam li mu fi am yàllaa ko ko may.
Fira Michael Jackson sax li ma am yàllaa ko may.
Waaw, déet, sànq da nga ci bëggoon a génnee yàlla di.
Dama ne Michael Jackson sax li ma am yàllaa ko may.
moo tax.
Bu la neex yow, bu la neexee jaay sa àdduna léegi nga nekk milliardaire ah.
Sonko nan la jaayee àddunaam?
Ah non, man waxuma Sonko daa jaay àddunaam, dama ne la yow bu la neexee nga jaay sa àdduna.
Naka la ñuy Nan lay nit di jaayee àddunaam?
Non, boo ko bëggee xam, boo ko bëggee xam-xam, boo bëggee léegi nga dugg ci fétiche, def say sacrifice, tay la sa benn cër wala nga tay la sa benn doom.
Xam nga li nga xam ni oyoful trop, oyoful trop.
Jaay sa àdduna moo gën a yomb sax.
Léegi da nga jàpp ne Ousmane Sonko moo ko def parce que débat bi ci moom la nekk actuellement.
Non, yow loolu nga jàpp. Man na xam.
Kon lan moo fi indi wax jooju, bu la neexee jaay sa àdduna? Da nga ne Ousmane Sonko defar na àddunaam ba mu baax.
Non, dama la wax ne Xam nga dama ne la jaay sa àdduna ku mu neex def ko.
Kon Da nga bëgg a wax ne li gars yi di def tayatuñ ko.
Ah non, moom wax na sax keroog nee na gars yi xaw ma kan daa dem ci sëriñ pour dëddale na gars yi. Am na ñoo xam ne li ñuy def chaque jour loolu la ñuy wax. Aman na ma la Ousmane Sonko dafa jaay àddunaam, daa jaay àllaaxiram, waaye dama ne la daal defar na àddunaam, waaye àllaaxira la jëm. Bu fa eggee nag.
Ci campagne bi mu continuer toujours.
Parce que Muskalaf moo xam ne yaa ngi taxaw di wax loo xam ne du dëgg, mais sóoraale woo yàlla quand même.
Ci campagne bi toujours mu continuer ci logique am, c'est-à-dire dénoncer, indi ay révélation wax ne trouvé na.
Neel sos. Non, loolu dénoncé la, sos, sos.
Ba ma jeexal sama question rek après nga jël ngeer.
Non, Question bi ni nga ko posé wax da ngaa war ne mu ngi taxaw di sos.
Waaw, mais après yow yaay définir naka nga ko jàngatee ngeer, comprendre nga? Bu ma la laajee après yow nga définir naka nga ko jàngatee, mais man may ma liberté ma mën a laaj li may laaj. On est d'accord?
Effectivement.
Ci biir campagne bi gis nañ mu continuer ci logique bu mu nekkoon di def ay révélation, dem na ba tudd que ne fekk nañ ci benn compte 1000 milliards. Jàpp na ne aussi ci biir.